Maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay, soxna si.
Fekk fii ci Kër Baye Laat, fii nga xam ne ci tali bi yàqu lool, ndax lii yàgg na wala?
Yàgg na waaw, ça fait 7 ans kay presque. Waaw, depuis 7 ans fii mi ngi yàqu. Même da ngeen di fekk fii instant yi ndox mi wàññi ko sax, mais ay oto dañ fiy daanu, saret mbaam yi, daanaka nit ñi fii mooy route nationale bi, fi la saret yi jaar. Nit ñi des fois da ngay gis saret boo xëy day dugg ba ci biir mbaam mi kii nii tax yi kale ko mu ñu daanu. Vraiment métti na, métti na trop. En tant que fi nga xëyti mooy Kër Sëñ Abdou Lahad.
Ñoo ngi fii ci quartier Kër Baye Laat, ñoo ngi sonn bay bëgg a dee fii ci Kër Baye Laat, ndax ngoon gu jot dañuy jaar fii di wuti kopp, suñuy xale di fi jaar di jàng, di fi jaar di wàcc, ñun ñu fiy jaar di dem xew ak a ñëw te amuñu benn yoon. Lu mu guddi guddi ci biir pàkk la ñuy jaar, ci biir miir yi, ñu fiy kar di kar suñu doom yi, ba toll na ay jamono yoo xamante ni sax ñemetuñ fee jaar, bu nu amut ku nu àndal wala ku nu gunge duñ fi am ñeme fee jaar.
Metti ñu lool bi ci kanam Yàlla, ndax ñun fi lañ dëkk, juddoo fi, yaroo fi, dëkk ci maanaam ñu tudd ñu Sëñ Abdou Lahad tamit nag. Ñu dëkk ci kër sëñ, ñu dëkk fii, dëkk fi maam dëkkin woo xam ne lu ñu naqari la, ndax naqari mooy Kër Baay Laat lañ dëkk. Route bi mooy njabootu taan ak Touba, ndax sët sëñ Touba ngi fi, ku ñuy wax sëñ Mamour sëñ Fallu fi lay dëkk, fi lay daaraam nekk, sëñ Bass moom sëñ Fallu fi lay daaraam nekk. Fii ñu taxaw nii tey buntu kër sëñ Mourtala sëñ Abdou Lahad la, ñu jox Laat Ka mairie bi fii 2 at xaw ma 3 at yoo xam ne maanaam filmé naa ko man di ko envoyé ci Face bi pour ñu jàppale ñu ci. Kenn ku fiy def dara mu maam tey li fi am ak néew jëmmi waa chauffeur camion yi ñoo fi jàpp di ko ci def nii, waaye kenn koo xam ne bokk ci mairie wala ko def ci dara.
Waaw, nin koy dundee mooy camion benn suuf yi, ñoom itam jàmbaar lan, bayoon nañ ci seen waar, waaye amuñu doole jooju. Ndax li ñuy ñaan mooy commune bi di ko ñaan sëñ Abdou Lahad Ka ak ñoom Allah Ndiaye ñi nga xam ne ñoom lay àndal, ñu jéem a defar fii. Ndax itam du caagi na màggal rek la ñuy ñëw defar. Touba dafa war di set chaque jour avant màggal. Bu màggal ñëwee mu gën a set, waaye munoo bu màggal jubee nga bale, bu màggal jàllee nga bàyyi noonu. Loolu da dul yoon, parce que nun ci suñ jëm bopp Touba dafa war a set set goo xam ne ñëpp dañoo war a jàng ci moom ak set. Booy seet itam Touba bari na taataa. Commune bi itam dafa mel ni damaa bëggoon bu fekkee dem nañ ba tële, man ma koy ñaan ñu seet ñi nga xamee ne tey seen xam-xam ak seen xarañte mën na noo yor dëkk bi, ñu jéem a yor dëkk bi.
Metti rek, yoon tegg bi dee ngi nii, gis nga ko jigéen. Foo gisee jigéen ji wuti kopp? Jigéen mosoo gis jigéen bi wuti kopp, yanu ay paan di la romb di wuti kopp. Ah, kopp mi da nga fay nekk ba ay minuit. Minuit pour lan? Metti. Am na bis boo xam ne xale bu góor moo ma dogale, ma daw. Bi ma dawee, benn xale bu góor moo ma jàllale. Bi ma jàllale ma soxna si lan la, man ko ab xale bu góor moo ma doon dogale. Mun ma ñëwal ma yóbbu la. Xaw naa sama paanu kopp gi noonu la ko tuuree. Ndax loolu suturu la, yoon bi metti na lool. Yaa ngay wuti kopp, yaa ngay dem marché, yaa nga sonn si yoon bi. Suñ tëli bi, suñ xale yi bu ñuy jàngi sonn na sonn sonn. Yaa boo demee marché, mbedd mi sareet boo tudd mun la 200 ngay paas.
Moom metti rek, yoon bu metti Kër Baay Laat, gis ngeen lii ni mu fa demee, maanaam yoon boo xam ni dafee taa chaque année. Te barki démb rek am na sareet bu fi daanu woon fii nii. Xam nga lii jaaduwut. Te fii nii maanaam maara yu bëri ñoo ngi fiy jaar te di gis lii. Am na ñoo xam ne ñooy jiite nguur gi tamit dañ fiy jaar, xam nga lii jaaduwul.
Route bi moo jëm ba Xelkom, ci ngay dem boobu ba dem ba Taïf ci ngay jaar, mais dañuy am ay jafe-jafe. Même ginnaaw station bi lay jaar, am na buntu kër yoo xamante seen ba mu boo dee ci ginnaaw sax kër yu ci bare bare yàqu na sax, kër yu ci bare bare seen am problème mu sax kii ndax mënuñoo génn fenn. Vraiment métti na trop. Ku ñu ci dimbali daal vraiment ñu jël, métti na trop daal, yàqu daal métti na trop.
Diirub 7 ans yi, ndax mairie mës na ñëw seet si leen wala benn autorité?
Des fois ñu ñëw fi, des fois léeg-léeg am ñu jógee mairie ñëw fi. Am na ay jamono Laat Ka mas na ñëw fii, mas na ñëw fii xool fii et cetera et cetera. Même temps yi sax waa fii Touba Ca Kanam ñoo mujjoon ñëw fii sax, évacuer ndox mi bi dugal ko ci pàkk bi fii ci ginnaaw ko Sëñ Abdou Lahad bi ba mu wàññeeku sax, mais gënoon a bëri. Sinon su dul woon loolu ba léegi ndox mi mi ngi si.
Loolu daal ñu ngi koy métitlu di ko naqarlu nag, di ñaan kuñ ci dimbale, ndax amuñu benn yoon buñ mën a jaar. Pour ngay dem marché da ngay sonn bay bëgg a dee, yaa ngi jaar ba Guy Mbind, di jaari ba jumaa ja, doog a wëlbatiku doog a dem marché. Paas bi seer, dépasse nga génn ci 200 paase ko bala nga ñëw sa kër bay taalañ midi jot.
Muy loo xam ne maanaam dañoo métti ba ci kanam Yàlla nag, guddeeg bëccëg ñu ngi koy jooy, ndax ñun fii lañ am te daa boot lu bari nag. Kër Kaba ak demin bi lépp fi lay dox. Koom-koomu Tuubaa bari na fi jaar loo xam fi lay jóge.
Waaye nag Laat Ka moom jëf fi dara te war naa xool na jëm Laat Ka bi ñu ko tuddee Laat Ka, suñu Abdou Lahat doom kii mooy suñu Abdou Lahat, mooy doom suñu Abdou Lahat, muy suñu Mourtala nekk fi taxaw fi jéem fu sax. Kii day rafetal naa Laat Ka jaar na fi, xool na fa, jéem ñu dara. Du benn at, du ñaar, lii léegi tax 10 at ak nangam. Canal yi keroog ba mu sakkeeg léegi ndox tàggoowu fi. Kon loolu moom noonu lu ñu naqari la. Kon loolu lañ doon joytu, moo ñu tax a ñëw te moo ñu tax ñu moom la ñuy dox.
Xëy na sax man li ma ni ma gisee man ci sama jëm bopp, parce que lépp sëñ Touba, sëñ Mountakha moom mooy dogal. Nun amuñu benn dogal naan léegi leen, ndax bu nee waaw ñu ne waaw, bu nee déet ñu ne déet. Mais liñ bëggoon nun tey nun gis, ndax génn nan, xam nan lu bari. Mais tey Touba ni ma ko gisee tey, bu nekkoon ñeenti commune, fu mel ni Daaru Xudos am commune boppam, fu mel ni Daaru Marnaan am commune boppam, fu mel ni Gaar bu Ndaw am commune boppam, fu mel ni Daaru Minam am commune boppam. Il faut que buñ liggéeyee da nga faaw nga gis ci koo xam ne liggéeyam day leer naññi. Waaye ni dëkk bi toll dafa ëpp Laat Ka, ëpp na ko fii ñu toll. Te niwoom ak xam-xamam, lu mu am xam-xam ak lu mu am niveau itam mënut a seere moom dongu dëkk bi. Kon nag nan seet ñi gën a xarañ ci dëkk bi ñu jox leen ko, ndax lii boo ko seetee rafetut ci dëkk bi. Te nii mu mele fii Kër Baye Laat, noonu la dëkk bi fépp, noonu la mele noonu.
Ñi jiite réew mi, xam nga lu ma bëgg, ñu dimbali ñu, jàppale ñu sunu fii ndox mi, jàppale jigéen ñi. Ñun sonn nan lool lool lool, sonn nan jigéen ñi Touba, sonn nan torop. Ñu ngi si xollu gerte bi, ñu ngi si yëpp. Xam nga ni jigéen ñi xool da ngay xotle gerte ba sa loxo yi dagg, jigéen joo gisati mu def ko. Sonn nan torop, dëkk bu metti rek. Ñu daal ñun wax dëgg Yàlla nañ ñu dimbali, sonn nan ñun waa Touba, jigéen ñi Touba sonn nan torop torop torop. Te ku ñu jàppale rek danaan man am changement.
Ñëw dimbali ñu fii rek si yoon bu naqare bi. Waaw, loolu rek lañ koy wax, di ko ñaan Macky Sall ak mairie bi ñëpp rek. Man yàpp laay jaay, waaw. Des fois damay jaay yàpp sax, client du mën a ñëw ndax temps fii day bëri ndox. Waaw, loolu lépp day am.
En tout cas daal fii am nay jafe-jafe métti na.
Laat Ka bi mu ñëwee def na ci saafara wala dafa ñëw rek xool dem?
Non, xool. Même daaw lii ngay gis nii, fer bi ngay gis nii, ñun waa koñ bi ñun ñoo ko doon defar, comme defarkatu pneu bi ku ñuy wax Xaarim Ndiaye ak benn yi ñoo demoon dajale woon ciment ak fer defar ko ba mu wàññi ko. Mooy fer yi ngay gis ñuy génn, lii yëpp ñoo ko fi defoon, mais pax yi gënoon a xóot. Vraiment métti na trop.
Kon moo amoon looy wax maire bi wala autorité yi, lan nga leen di wax?
Li leen wax xanaa ñu defar fii rek, ndax fii day route nationale, ndax boo ko toppee dem Xelkom, boo ko toppee dem ba Taïf, ay baylaa yooyu yëpp ñu defar ko, ndax fépp fu ñuy defar, jàpp naa ne fu ñuy defar ci Touba moom fii gënu ko ñor. Dégg naa am na tëli yu ñu war a génnewaat, mais suñ xel mu gàtt soñ ba ñuy defar benn tëli, defar tëli bii, ndax fii day route nationale yii. Sëñ baa ngi fi, des fois léeg-léeg day war a dem fii boori ay côté Njurul wala fii nii kër sëñ am sam seb laat, mais des fois day am problème fenn fu ne, te fii koñ bi yëpp benn baax mbedd baaxu ci, mbedd yi dafa am ndox.
Jaaxle googu moom doy na waar trop. Lii ñu am ak néew ndox mi wàññeeku, Touba ci kanam ñoom ñoo ko def, waaye bu doon jëmmi Laat Ka ndox mi fi lañ koy fekk. Kon jaaxal nañu lool lool sax, ndax fi mu toll fii bu màggal jotee li jóge ci daral gi ak li jëm si Touba lu bari fii lay jaar. Kon moom lii boto boto bi nekk néew sax lu ñu jaaxal la, waaye nag ñoo yaakaar na maanaam daal jëmmi Touba ci kanam moom bu dee defar moo koy defar, waaye du Laat Ka.
Ndax bari na ci mbedd yoo xam ne nii mi ngi yàq oto yi, nit ñaa ngi ci am problème. Même am na fii sax barki démb benn xale boo xam ne moom itam dafa lab ci ndox mi ba faatu fii ci biir Ndaamaatu, nga xam ne soriwut fii dara. Loolu lépp nag maa ngi ñaan ngir jëmmi Yàlla ak Serigne Touba mi nu boole ci dëkkam bii, ñu jéem a sellal dëkkam bii te itam liggéey. Ndax itam may ñaan itam ñi nga xam ne dañuy safar itam wala yooyu itam ñu lenn li sax mu leen neexee mën nañ koo defaree setale dëkk bi, ndax na dëkk bi set. Su ko defee gan ñi suñ ñëwee itam nga xam ne Touba set na, buñ setee ba noppi itam ñu continuer noonu pour dëkk bi gën a set. Maa ngi koy ñaax nag sëñ Abdou Lahad Ka, xëy na jàmbaar la lool, waaye nag na gën a góorgóorlu ndax ñi koy ŋàññi bari na lool. Loolu daal laa koy ñaan, na gën a góorgóorlu. Wax dëgg Yàlla, jërëjëf ak sa merci.
Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Ok, merci beaucoup, jërëjëf.
Asalaamaaleykum.
Ñu ngi leen di sant bu baax, jërëjëf, Yàlla na Yàlla defal jàmm.